Kon itte jooju lañ bëgg a jàngat. Ñuy wax ne dogale Yàlla yi, suñu Borom dafa am lu muy dogal loo xam ne yoonu doomu aadama nekku ci, nit mënu ci dara. Dafa am dogal yoo xam ne yoonu nit newu ca, muy nit ki fa muy juddoo yoonu newu ci, daa jékki-jékki gis bopp ne foofu la bokk rek. Nit ki fa muy ba mu bokk këriwu ko, sosu ko, itte mayu ko ko, dafa jékki-jékki gis ci bopp noonu rek. Gàttaayub nit ki ak guddaayam, ab xeesaayam, ab ñuulaayam, ab rafetaayam, ab ñaawaayam, loolu yoonu doomu aadama newu ci. Loolu mooy dogal yi nga xam ne suñu Borom daf koy dogal te yoon nit newu ci. Waaye dafa am yeneen dogal yoo xam ne nag daf koy teg ci pas-pasu nit ki ak itteem. Dogal yooyu muy dogal nag te teg ko ci pas-pasu nit ki ak itteem, nga xam ne sabab lay am. Kooku nu nit ki amee itte rek noonu lay amee résultat, nu mu ñàkkee itte noonu lay ñàkkee résultat. Loolu daf ma xàmmee jamono bu ne. Lu mel ni sàkku xam-xam ak jaamu Yàlla gu bari ak wàllu commerce, moo xam da ngay bay, moo xam da ngay càmm sàmm, moo xam loo mën di def ci àdduna di ko lijjanti, am na ci yoo xamante ne itte nit ki moo koy jàllale fu mu àgg moo ko fa àggale, ak ñàkk itte mit lu mu ci ñàkk moo ko xañ. Yooyu dafa mat di xam ne itte nag dafa dikk lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa mu di ko tudd. Isaa day wax, day tagg saxaaba yi ak sëriñ su jëkk si ci itte ju kawe, di wax ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhaat. Kenn ku ne ci ñoom de am na itte ju kawe joo xam ne ci lay jaar ci itte jooju pour àgg ci suñu Borom. Isaa sëriñ bi di melal boppam ci ñàkk itte, ci ni ko ahlu tasawuf baaxoo defe, muy toroxlu seen diggante seen Borom, di wax ni tanaamu ayni wa qalbi kulla asminatin wa himmati lil maali gayru murkinati. Sama xol ak samay bët de jamono bu ne day nelaw, te samay itte mës a jóg mukk jëm ci sàkku yu kawe. Mu wax ko ci anamu toroxlu. Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana ci Irwaa un Nadim dafa wax ne kenn ci kilifa yi suñ sëriñ si ku ma doy moo ma nettali, noonu la wax ne sëriñ bee ko ni su yonente bi dafa waxanteeg moom jahran ne ko rabbi asxaabaka bil himmati, sa taalibe yi na nga leen yar ci itte, wala turabbihim bi darsi. Kon jàngale xeetu yarin la, waaye sëriñ bi dafa jël itte muy xeetu yarinam. Boo defee nag loolu lan mooy itte nag daa mati leer, daa war a leer. Mu mel ni Yàlla ci boppam it dafa digal yonente bi ni ko ñi am jom, ñi ëpp jom, ñu di leen ulul azmi, muy borom itte yu kawe ci yonente yi, na nga amee jom nañ amee woon jom. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Borom itte yu kawe ci yonente yi nañ amee woon jom di muñ, na nga amee jom noonu. Loolu Yàlla moo ko digal yonente bi sama. Yàlla di ŋàññi ñi ñàkk itte, di wax ne wala yaatuuna salaata illaa wa hum kusaala. Saa bu ñëwee di julli si ak taayal la ñuy àndaale. Wala yunfiquuna illaa wa hum kaarihuuna. Bu ñu demee bay financé seen alal yi ci ak ñàkk sañ bañ ñu koy def, waaye neexu leen. Kon loolu yi sëriñ bi wax ci itte ak noonu Yàlla digale yonente bi mu topp ulul azmi mina rusul, ak noonu mu ŋàññe ñi ñàkk itte, laaj na ko ñu jàngat lan mooy itte. Itte mooy lan dëgg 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 mooy lan? Bu ko defee bu ñu koy jàngat, am na benn borom xam-xam bu ñuy wax Ibnul Xayyim, dafa wax ne itte dañ daan wax ni mooy njëlbeenu murit. Murit bala moo am iraada, xëm mu lay jëkke. Waaye nag ginnaaw bi ahlu tasawuf dañ ko jagleel ni mooy yemukaayu iraada. Kon sëriñ bi bi mu ñëwee fekk na nit ñi di jàng alxuraan, di jàng xam-xam, di jaamu Yàlla, waaye itte jëm leen jàngal nag mooy nañ weesu ay wax te sóobu ngirum jëf. Kon itte bu ñu ko waxee mooy ni sëriñ bi àndee woon ak murid yu jëkk ya, mooy jiitu di dox ñu topp ci ginnaaw, jàpp ci seen loxo ñuy dox. Moo tax Sëriñ Saliou di ko leeral leeral bu gàtt, di daan wax ne yoonu murid du yoonu dem leen ma ñëw, waaye yoonu ñëw leen ñu dem la. Kon itte bu ñu ko waxee ndeke mooy sóobu jàpp ci loxo yi nit ñi ngeen ànd dox dem. Lu mooy itte? Mooy li nga bëgg nga taxaw temm ci lu la ko may. Loolu la ñuy tudde itte. Boo defee nag itte di ñaar, dafa am itte ju kawe ak itte ju suufe ju gàtt.
Lan mooy itte ju kawe? Itte ju kawe mooy lu mu mën a doon nga bañ a bëgg yu ndaw ndawaan yi, bëggal la ca kaw. Bu ñëwee ci ab société, bul bëgg a doon lenn lu dul directeur. Bu fekkee ne dangaa ñëw fekk ñuy xëccoo am réew, bul bëgg a doon lenn lu dul président. Naka noonu bépp martaba bu ñuy sàkku ci Yàlla, bul sàkku yu ndaw ndawaan yi, seetal la ci gën a kawe te jombut, nga sàkku loola ci Yàlla. Léegi nag maratib yi ñuy am ci Yàlla, liñ ci xam ak nubuwa moo ci gën a kawe, muy mursaloon yi. Waaye buñ jàllee, siddiq moo ci topp, te siddiq boobu góor mën na ko nekk, jigéen mën ko nekk. Kon Yàlla xañu ko kenn. Kon nit kuy sàkk ku ne, seet la gën a kawe ci li ñu war a sàkk, nga sàkk ko. Loolu la ñuy tuddee itte ju kawe. Moo tax yonente bi ne noonu, bu ngeen dee ñaan Yàlla, ñaan leen ko firdawsi, ndax firdawsi moo gën a kawe ci aljanna. Ida saaltumullaha fasaluhu al firdaws al a'la. Kon borom itte ju rëy dëgg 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 mooy ki nga xam ni lu mu doon du bëgg yu tuut tuutaane, waaye li ci gën a kawe day seet mu dëgmal ko, bëgg ko nag, lu ko ca fekk baax. Waaye itte ju suufe mooy itte yii nga xam ni maanaam mala yi ci lañ nekk. Damay wax ni nit li fekk itte mi ngi ko aj ci lekk, naan ak defar kër gu rafet ak fexe ba saytu ak njabootam, di leen faj ak aar, na xam ni weesoogul martaba picc yi. Ndax picc yi danañ fexe ba lekk, danañ fexe ba naan, danañ fexe ba defarum tàgg pour aar seen njaboot. Kon nit soxla nañ ci moom moo am itte bu gën a kawe boobu, na wees foofu. Loolu la Sëñ Tuubaa soxloon ci ay murit. Mutanabbi, benn woykat nee na: iza gaamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi. Boo demee bay rey sa bopp di wut tedd nga, fexeel ba bu fekkee ci kaw nga jëm daal, bul taxaw mukk te àggoo ci biddiw yi. Seetal ya ci gën a kawe nga dem sàkku ji loolu rek, waaye diggante bul ci soxla dara. Fa taamul mawti fi amrin xaqirin ka taamil mawti fi amrin azim. Ndax kat dee moom bu xasee ba ñëw, nga doon sàkk lu kawe ba dee ca ak ngay sàkk lu tuuti ba dee ci ñeem képp. Moo tax wolof yi di wax ne kuy dee ci àll na la gaynde rey. Mooy da ngay seet li gën a kawe nga bëgg ko ba loola cay fekk fekk la ca. Yonente bi di soññee jamono bu ne ci itte ju kawe, di wax ne Yàlla de li mu gën a bëgg mooy mbir yu rëy yi, waaye yu suufe yi da koy bañ. Jullit bu am itte ju kawe nag, ñetti mbir lay boole ci ab doxam. Day xër première fois ci njariñ, waxuma njariñul boppam de, li wolof yi wax naan njariñ loo fekkee, loolu lépp ñàkk itte képp lay rek. Ku am itte day fas yéene njariñ am même bu ko fekkee lu baax. Lépp luy jariñ doomu aadama yi ci seen adduna ak ci seen alaxira nga di ci yëngatu, même boo ko fekkewul baax. Waaye boo nee njariñ loo fekkee, boo ko nar a fekkee génn ci, loolu ñàkk fas la, ñàkk itte lay teg. Ma ne borom itte buy dox ñetti mbir dana ko boole: day xër ci njariñ, dimbali ko Yàlla, ak ñàkk tayel, ñàkk découragé. Ñett yooyu ngay boole la ngay sàkk doo ko mën a. Ndax fi ñu toll nii ñett ngi yoo xam ne dañu nuroo waaye bokkuñ. Itte bokkut ak farlu, bokkut ak jom. Xaw ma xamee ngeen ko mu déet. Ñett yooyu, itte ak farlu ak jom bokkuñ. Itte mooy nga seet lu kawe nga acca sa itte soxla ko. Farlu mooy nga jox ko la nga mën lépp ci temps ak ci coono ak ci finance pour jot ci. Lan mooy jom? Jom mooy la cay metti nga di ko muñ, lu metti metti nga muñ ko. Kon bokkuñ. Te loolu nag la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, mooy ihris ala ma yanfauk wastain billahi wala tajiz. Mooy na ngay farlu ci lu lay amal njariñ, tey dimbali ko Yàlla, te bañ a tàyyeel, bañ a découragé. Kon ki am itte ju kawe, ngir mu àgg ca itteem jooje, fokk mu boole ñett yi: fokk mu dimbali ko Yàlla, fokk mu farlu, fokk mu muñ. Bu dul loolu du àgg. Te itte ju kawe nag, mbooleem ñi mas a jàll ci àdduna mbaa ñu taxawal fi dara, itte ju kawe ji la yem ba taxawal. Ba ci réew yi ñu nekk rek, réew tubaab yi rek, lépp lu ñu taxawal ci àdduna, itte moo leen ko taxawal. Moo tax damay wax ni jullit bi ñëw fii ci réew tubaab yi di fi dund, am na ñaari mbir yuñ ko sant: muy na indi jikko jëm yor bañ xeemeem ko ngir mën ko jël, waaye na seet lañ ko rawee mu jël ko yóbbaale mooy itam yóbbu ko fële. Muy itte ju kawe jooju dañ ko war a jàngee ci ñoom, indil leen it pas-pas bu rafet.
Te itte ju kawe moom moo boroom itte ju kawe mooy fekk nit ñi di nelaw, mu yee leen, mu yee leen bañ xam ne fii ñu nekk baaxul, dañu ko war a weesu. Itte ju kawe mooy tax nit ki, kenn nit képp dem ba mel ni mbooloo, mel mën a wecc junni nit. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Ibrahim, sunu Borom dafa wax ne ab nation la, aw xeet la, te léegi kenn la, waaye itteem ju kawe moo tax mu mel ni mbooloo. Wa qiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi. Am na benn waay boo xam ne dana taxaw taxawaay junni nit, waaye nag mën ngaa jël junni nit yoo xam ne it boo leen doon peese ñoo seroñe. Kon loolu mooy itte ji ñu doon wax. Lan mooy itte dëgg dëgg dëgg? Mooy itte, loolu mooy itte. Tomb ñaareel bi mooy lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu bari, itte ak mébét. Ndax gis nañu ahlu tasawuf di tagg borom itte yu kawe, gis nañu leen ñuy ŋàññi mébét yu bari, gis nañu leen ñuy ŋàññi itte ju suufe, gis nañ leen it ñuy tagg gàttal ay mébét. Kon léegi lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu kawe? Lan moo xaajale diggante ñàkk itte ak gàttal ay mébét? Loolu daa mat di jàng jamono bu ne. Mu mel ni itte ju kawe, buñ ko waxee, mooy li la tax li nga bëgg nga seet la gën a kawe nga aj ko ci ba noppi nag buur jëm ca. Mébét nag buñ ko waxee, buñ nee mébét, lu ci ëpp moo ko àdduna ñooy lëkkaloo, mooy nga yemale ko ci àdduna képp. Gàtt gàtt itte lay tekki ñaareel première fois. Ñaareel bi mooy mébét, ki koy def lu ci ëpp du jóg dox mètre pour am li mu bëgg. Day bëgg a toog di mébét rek, lu nit am mu jàpp war na ko am te yëngutu ci. Kon itte ak mébét bokkuñ. Mébét dañ koy bañ, itte nag lañ soxla ci nekk. Moo tax yonente bi ni alkayisu man daana nafsa, ke muus mooy ki not bakkanam, wa amila lima baada al mawti, te jëf ngir ëllëg. Wala ahmaqu nag man atbau nafsahu hawaaha wa tamanna alal amaani. Ki nga xam daa dof nag mooy ki nga xam ne day topp bakkanam ba noppi lépp luñ bëgg, lu ñuy am mu jàpp ni war na ko am. Kon mébét mooy di bëgg rek ànd ak toog di xoole. Itte mooy li nga bëgg nga ni ñokket taxaw, fas yéene mu taxaw. Moo tax mébét yu gudd ak xër ci àdduna, yonent bi da koy faral di boole di wax ni ñeent ngi yoo xam ni ak texee di lay tekki, muy wow bët. Nit ki dem ba bëtam wow, dootu dara mën a génne ak ranxoñam. Loolu nee na ak texee di la ci nit ki. Naka noonu xol bu wow, naka noonu mébét yu gudd ak xër ci àdduna, yooyu yëpp nee na ak texee di lay tekki ci nit ki, day sonal nit ki. Waaye nag ñaari mbir ngi mat xam ne àdduna ak alaaxira. Lan mooy àdduna ak lan mooy alaaxira? Àdduna aw yoon la wu ñuy romb di jàll. Alaaxira mooy dëkkuwaay bi nga xamante ni mooy saxwaay ba, fa la nit ñi jëm. Jullit dañuy bëgg rek xam-xam bépp mu tënk ko, xam ni àdduna ab jaarukaay la, alaaxira fa la jëm, mooy dëkkuwaay. Boo defee nag ci kaw noonu mu xamee ni fii aw yoon la, fee ab dëkkuwaay la, muy jëfe noonu. Jëf lu toll ni da ngay jëf ci aw yoon woo romb di jàll, lu toll ni li nga soxla ca dëkk bee nga jëm, nga di ko liggéey pour mandat ko mu dem foofu. Waaye nag liggéey ngir àdduna ak liggéey ngir alaaxira yi daa mat a xàmmee nag tuuti. Ndax liggéeyu àdduna mooy, buñ nee àdduna mooy commerce, ndax mooy bay, ndax mooy sàmm, ndax mooy jàng, ndax mooy nangam, ndax loolu mooy liggéeyu àdduna? Buñ nee liggéeyu alaaxira, ñu ne kon mooy dem kàbbar di julli, di woor, di jàng alxuraan, yor doolu xasida, di sikar, ndax loolu mooy jëfi alaaxira? Ñu ne déedéet, jëf ji ngay sàkku àdduna, même jëf ji mooy yoon wi lay yóbbu ci alaaxira fa tam. Amut ñaari yoon, amut yoon woo xam di naan yoon wee moo jëm ci àdduna, yoon wee moo jëm ci alaaxira. Wenn yoon wi moo jëm ci àdduna, moo jëm ci alaaxira. Kii dafa gàttal ay itam yemale ko fii, kii guddal ay itam jëmale ko fële. Waaye duñ ni rek àdduna nga ni kon ba ci xëy dem ca marché ba di liggéeyee sax mbirum àdduna la. Déedéet, bul jàpp mbirum àdduna la. Jàppal ne yoon woowu ngay wute àdduna ci la ñuy wute Yàlla. Demal ca marché ba, commerce, demal nga bay, demal nga sàmmi, fexeel ba am alal, fexeel ba am xam-xam ba noppi nag sa hëdëf na doon ngërëmul Yàlla. Mooy loolu boo ko fabee na nga ko wut pour wutee ko ngërëmul Yàlla. Te loolu it lañ gis magi murid yi ak doomi Sëriñ Tuubaa yëpp sóobu ko, ndax ku ne xam na ne gor suuf su yaatu, jënd matériel ci lu jege milliard, Jël alal ju bari investir ko ci dara. Loolu doomi Sëñ Tuubaa lu ne gisoon ñu ko def. Sëñ Saliou bokk démb ñaay la fi jóge, jënd 200 tracteur ak nangam, te wutu ci lu dul ngërëmul Yàlla. Te kii wut àdduna noonu la ko wute moom. Kon yoonu àdduna bi ak yoonu alaaxira yoon la ñu wute mooy pas-pas. Pas-pas moo dox ci diggante bi. Pas-pas. Waaye jullit ak yéefarit wuute ba tey nu ñuy doxee ci ginnaaw bu pas-pas bi jàllee, muy yéefar bi day dajale alal ak nu mu ko mën a dajale, nañu koy taxan guddi. Jullit bi dañuy soxla ci moom buy wut alal mu sàmmoonteeg yoon wa Yàlla bëgg nga wute ko alal. Damay wax jamono bu ne ni sénégalais dañoo am mbaax lool, tabe lool, am jikko ju rafet ci lañ gën a bëgg mooy am alal ba terale ko nit ñi, teraanga rek lañ soxla. Loolu moom day jikko sénégalais bu ne, ku ci wut alal ku ne la la gën a ñor mooy am ko ba terale ko nit ñi. Waaye nag lu am solo lu mat a bàyyi xel te ñu bari duñ ko bàyyi xel mooy ne Yàlla bala mu laa laaj ëllëg foo dugal alal ji, da lay jëkk laaj foo ko jëlee ba noppi. Bu boobaa nag léegi différence boobu nag mooy am diggante jullit bi ak yéefar bi. Yonent bi dafa wax ne kenn du poussé ci kanamu Yàlla te du laaj na la ñeenti mbir. Sa dund bii ci lan nga ko jeexal, sa ndaw ci loo ko jeexal, sa alal foo ko jëlee ak foo ko dugal. Waaw, daa mat di bàyyi xel, di bàyyi xel ci ne dëgg la teraanga jiñ bëgg ñun ba tax ñuy wut alal, waaye du caagee ne noo ko wute baax ndax Yàlla bala mu la laaj fi nga ko dugal da lay jëkk laaj foo ko jële. Mu mat di bàyyi xel toujours nag. Waaye ma ne jullit bii dajale alal sonn ci lool ay at ba dajale ay milliards, te milliards yooyu mu mën ko financer ci genn ngoon, kooku danañ xam ne wututoon àdduna. La mu doon sonn ngir àdduna du woon pour àdduna, waaye pour Yàlla la. Da doon wut ngir lum wasila bu mu jaar pour wut ci ngërëm Yàlla. Mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa dañ daan sonn, dañ daan bay di commerce, lu ne def nañ ko, te jubluwuñ ci dara lu weesu saa bu sëriñ bi soxlaa rek ñu mën a taxaw ci itam yooyu. Kon lañ doon sonn du woon pour àdduna, waaye pour ngir wut ngërëm Yàlla moo taxaw ñuy sonn ci àdduna. Kon àdduna, seen àdduna jañ doon wut du pour àdduna, waaye dañ koy wut pour ngërëmul Yàlla. Ma ne bu fekkee yoon wi ngay jaar pour am koom, yoon wi ngay jaar pour am personnalité, pour am alal, am pouvoir, bu fekkee yoon woowu yi dàqoonti wut ak yoon bi suñu borom rëdd, jullit bi daf ko war a sóob, na wut alal, na wut pouvoir. Ndax waaye saa boo demee nag ba yoon wi ngay jaar wuute ak yoon wi Yàlla rëdd, bu boobaa nga des doon ak faqiir, ñàkk yoroo dara di yelwaan sax moo gën. Bu boobaa nga des néew doole lool ñu di la dimbale moo gën. Moo gën ngay jaar ci yoon woo xamante ne boo dajalee la ngay dajale ba noppi it daane Yàlla dala ciy fekk ëllëg. Kon doole ji wut ko farata la, ndax yonente bi nee na jullit bi am kàttan moo gën te moo gënal Yàlla jullit bu néew doole. Daal ne ñoom ñëpp nag baax nañ, waaye nag kee moo gën. Te nag suñu borom dellu wax ne wa aiddu lahum mastata'tum min quwwa, lu ngeen mën ci kàttan rek na ngeen ko préparer pour seen diggante ak yéefar yi. Te ku ne xam na ni alal doole la, pouvoir doole la, xam-xam doole la. Kon jullit war naa wut alal ngir am doole, war naa wut pouvoir pour am doole, war naa wut xam-xam pour am doole. Xam-xam bi bul ko yemal rek ci xam-xamu diine, xam-xam yépp dañ ko soxla ngir jàllale diine. Am na ku ñuy wax Fathallah Gülen, ci Turquie gi la nekk, xidma bii la jël di ci dox. Am benn taalibe mu tabax immeuble bu mag, mu seet si ko ni ko waaw, immeuble bi baax na, waaye nag boo ko defoon mu jiitu ji la ëllëg dina baax. Yabal ko mu ne ko nu ma koy def mu jiitu ji ma ëllëg? Mu ne ko da nga koy def ab jàngukaay, doomi jullit di ci jàng. Pourtant immeuble boobu jànguñu fa alxuraan, jànguñu fa hadis, xam-xamu technologie bii dañ fay jàng, waaye doomi jullit yi lañ soxla mënuñu ko ñàkk, la leen di jàngale foofu. Loolu lépp nag di ko xam ci liggéey Yàlla da ci baax. Xam ne liggéey Yàlla jërul nga doon ab médecin bu mu jàng toxoo ci ne kon naa dem jàngi alxuraan, jërul nga doon ab baykat bu mu jàng toxoo ci naa dem ci càmm. Loo nekk rek foofa soxla Yàlla soxla ko, mën nga ko caa liggéey. Moo tax sëñ Mourou Moussa daan wax ni yoonu sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ci ñeenti mbir lañ koy liggéeyal. Ba ci jëkk mooy borom alal ju liggéey alalam ju lew te bëgg koo def ci yoonu Yàlla, alal jooje Sëriñ Tuubaa soxla na ko ci biiru liggéeyam. Ñaareel ba mooy ndaw lu am kàttan te dooleem jooji mu bëgg koo jeexal ci yoonu Yàlla, doole jooju Sëriñ Tuubaa soxla na ko ci biiru liggéeyam.
Ñetteel bi mooy ku am xam-xam bu sell bu rafet, te xam-xam boobee mu bëgg koo jeexal ci yoon Yàlla, kookee Sëriñ Tuubaa soxla na ko ci biir liggéey. Kon soxla nañ ci xam-xam, soxla nañ ci alal, soxla nañ ci xel mu rafet. Mooy ñetteel bi, am ku am xel mu rafet te bëgg koo liggéeyal Yàlla, xel moom yee Sëriñ Tuubaa soxla na ci biir liggéeyam. Kon yii lu ci nit am rek mën naa toog fa mu toog liggéeyal ci Yàlla ba am ngërëmu Yàlla. Moo tax jërul sax déplacé, jërul toxoo fenn dem ci lenn. Waaye nag itte ju kawe dëgg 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 mooy bul aj fenn sa itte fudul ci Yàlla. Sab dox bul taxaw mukk te àggoo ci Yàlla. Ibnu Qayyim day wax ni itte ju kawe dëgg mooy nit ki aj itteem ci Yàlla, di ko sàkku sàkku bu dëggu te sellal. Borom itte jooju nag du mën a tee def ndànk, du mën a tee muñ te amul li mu bëgg, waaye nag dana am li mu bëgg am gu gaaw, ngir ku noppaluwul guddeeg bëccëg suba ngoon di wut li ngay wut fukk suñu borom mu lay gàttal. Te Yàlla ku neex a wut la, moo gën a yomb wut àdduna fi mu toll nii. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni àdduna mudbiratun laa yudrikuha talib wal axiratu muqbilatun laa yafutuha harib. Mu ne alaxira dafa àdduna dafa wane ginnaaw di daw, kenn mënu ko dab dax. Alaxira dafa dëgmal di ñëw te kenn mënu ko daw ba raw. Daal ne walaakinna aksara naas laa ya'lamuun. Yàlla it wut ko moo gën a yomb wut àdduna, ngir dafa wax ne man ataani yamshi ataytuhu harwalatan, képp ku dox jëm si ci man ma ñukk pour gàttandu la. Gàttandu Yàlla nag ku ne ci noonu boo ko seetlu da nga ko gis, ngir ku ne da nga xam ne li nga def si diggante si borom dimbalee na la, taxawoo na la, aare na la noo xam ne da nga xam ne lii jëfoo ko ndimbalam la, mooy gàttandu googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kon ki gën a kawe ci nit ñi itte ëpp ci daraja mooy ñi nga xam ne seen bànneex dafa nekk ci xam Yàlla ak sopp Yàlla. Loolu nag danañ ci xam ne ittey Sëriñ Tuubaa ju kawe, ndax dafa wax ne depuis ma doon gone, walam azal munsu xaqaltu taaliba maarifatan billahi jalla ghaiba, musuma dañ bu ma xelloog léegi di sàkku ak xam Yàlla. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, bi may wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak nit Yàlla yi yépp rek, ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax lépp ngërëmu Yàlla, loolu rek laa soxloon ak xam ko. Ci loolu yi la yar ay doomam, yar ci magi murid yi. Murid bu ne it mu digal la itte ju kawe jooju, ndax dafa wax ni ab murid wërta bëgg lu dul ngërëmul Yàlla. Isil murabbi laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasida. Sëñ Bay Jaxate di wax ne xarit Yàlla yombul te moo am njariñ, wutal Yàlla yow mii ba dee mbaa nga am. Li tax Yàlla yombul, ku koy wut te am ci lëf soxla doo am ci moomus ngërëm. Dalay woon mayam yépp te yër sa xol, moyul dëgg muy gis ci sa xol mañam mbañam. Te foo gis ku saytu yëfam kat na lay gënal ay yëfam, ngir ku ne gën yëfam. Te ak may lu rëy rëy ci xol ak ci bët jërul dëpp, kuy dëpp dëppoo ndamam. Amul fenn foo xam ne Yàllaa fayam, amul fay mayam yam yërale yow tigam. Muy jàngale ñàkk itte ni xarit dëgg yow bul defu tëddkat, ndegam bëgg ngaa def nitu tedd nga, ndegam bëgg ngaa tedd bul tëdd yow te woppoo bu wér, ndaxte kuy faaxu nga. Bàyyil faw biddanti te yeewu njël, ku dul yeewu njël kat du jot cant ga. Na nga yeewu yow jëkk waxtu fajar di fàggu yi ngërëm nag ba jot noddu ga. Te boo dee nelaw nag ba waxtu fajar nga jóg yeewu dem julli biddanti nga. Nelaw, lekk, wax, néewalal yett yii, te boo néewalee yett yii kat nga. Nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga. Defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax, kon ba tey wàcc nga. Ku dul gis te jox ab tumam kay gisit du loolu neefaa ko yow yegg nga. Kon ñoom dégg nañ njàngaleem Sëriñ Tuubaa ba di ko jàng.